Yàqal lu jëm ci diine, loolu rek mooy liggéey bi. Dégg nga ko? Am na benn téere boo xam ne nag tënk na lu bari ci loolu. Mën ngaa jàng wolof la am français nga mën a jàng français. Am na bu sëñ Souhaïbou, loo soxlaati sa diine lu la jaaxal, boo wootee mu leeral la ko. Dégg nga ko? Léegi nag dugg nga ci diine. Leneen li ci toppaat nag mooy dafa mel ne penc mi dugg nga ci, kenn tëneetu la ci, yaa ngi ñi fi ne woon a yem képp. Amut kii dajee yàgg, kii yàggu ci, fi ne yàgg ñëpp yem di jib. Bu fekkee nag dangaa taamu nag tànn na bëgg a dugg ci tarixa muridiyya nga wax. Bu fekkee dangaa bëgg nekk jullit kese kese, sañ nga dem nekk jullit kese kese. Murid nga bëgg a doon.
Léegi sëñ bi, gannaaw waxtu bi soreegul, nga tàmbali léegi. Léegi jàpp jëm julli, ñu wan ko nu ñu julli tàkkusaan.
Bisimilah, bisimilah. Léegi nag da ngay daal dugg ci diine, waxtu bi weesagul, nga julli takkusaan, takkusaan.
Kenn da lay wan na koy def.
Bisimilah.
Am na fu ñu jàpp.
Tàllal loxo, tàllal loxo, tàllal loxo, jaayanteel doon taalibe Sëñ Tuubaa ci moom, tey wut si ndigal ci moom. Waaw, bisimilah. Tàll mu jàng, mu dem jàngal ko. Yow loolu mën nañ ko boole jili, yow nga nopp jili dana ko mën a jàngal. Waaw, jili mën na ko jàngal. Waaw, ñaan ko.
Waxal.
Neel jox naa sama bopp Sëñ Tuubaa àdduna ak alaaxira, doxale fi Sëñ Ahmadu Rafaay yi mii muy sama jëwriñ ci moom. Di laaj ndigal ci moom nag, tey déglu, tey déglu, dégg nga.
Oh, waa ji ndeysaan dafa malchance fi mu tombé, dafa malchance ndeysaan. Xoolu jaamu Yàlla bu mel ni Yàlla baaxee ko mu bëgg a dugg ci lislam. Li ngeen def baax na trop, tuubal ko mu dugg ci lislam. Mais sëñ bi, yow mi toog ci fauteuil bi, da nga yàq lépp, da nga yàq lépp. Yaa ngi ko seedaloo baatu seede yi ni ko amul benn buur bu ñuy jaamu bu dul Yàlla. Nga wax loo ko loolu ba pare, nga wëlbatiku naan ko na nga nekk, na nga yaakaar seen waajur àdduna ak àllaaxira, nga jox seen waajur, moom mu jox boppam seen waajur àdduna ak àllaaxira. Mais loolu da nga yàq lépp. Loolu sërk la, bokkaale la. Nit Yàlla rek lay yaakaar, ci Yàlla rek la ñuy wakkiilu. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, kenn du yaakaar, kenn du ko yaakaar, kenn du wakkiilu ci moom. Sëñ bi, da nga yàq lépp, sëñ bi. Te li ma ci gën a metti mooy ci fin bi yaa ngi koy laaj ni ko ndax da nga bëgg a nekk jullit kese kese kese. Mais sëñ bi, ba nekkul jullit leneen lay nekk. Yonent sallallahu alayhi wasallam jullit rek la woon, jullit muslim, nekkul woon leneen lu dul loolu. Léegi nga ni ko ndax da nga bëgg ñu jullit nekk jullit kese kese, wala da nga bëgg a dégg nekk seen tarixa bi. Te waaj sax xaw na insister ndeysaan. Xooli pièce bi ngeen ko dugal rek. Même imam Rafi dafa xaw a gêné wu. Boo leen xoolee vidéo yi bu baax, mi ngi profité sax pour ñu julli loo waa ji mu dem jàpp julli ji, ndax mu bëgguloon a dugg ci loolu. Man xam naa ko baax, damay suivre ay xutbaam, ku ma fonk la, ku may suivre ay xutbaam, ku wakkatu dëgg la. Sëñ bi, man dama lay laaj, nit ki bu nekkul jullit, jullit kese kese kese, lan lay nekk? Lan lay nekk? Subhanallah. Ñaan Yàlla sun borom, sun mbokk mi, Yàlla gindi ko, te ko ci siraatal mustaqim. Salaam.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimé.
Yàqal lu jëm ci diine, loolu rek mooy liggéey bi. Dégg nga ko? Am na benn téere boo xam ne nag tënk na lu bari ci loolu. Mën ngaa jàng wolof la am français nga mën a jàng français. Am na bu sëñ Souhaïbou, loo soxlaati sa diine lu la jaaxal, boo wootee mu leeral la ko. Dégg nga ko? Léegi nag dugg nga ci diine. Leneen li ci toppaat nag mooy dafa mel ne penc mi dugg nga ci, kenn tëneetu la ci, yaa ngi ñi fi ne woon a yem képp. Amut kii dajee yàgg, kii yàggu ci, fi ne yàgg ñëpp yem di jib. Bu fekkee nag dangaa taamu nag tànn na bëgg a dugg ci tarixa muridiyya nga wax. Bu fekkee dangaa bëgg nekk jullit kese kese, sañ nga dem nekk jullit kese kese. Murid nga bëgg a doon.
Léegi sëñ bi, gannaaw waxtu bi soreegul, nga tàmbali léegi.
Léegi jàpp jëm julli ñu wan ko nu ñu julli takkusaan.
Bisimilah, bisimilah. Léegi nag da ngay daal dugg ci diine, waxtu bi weesagul, nga julli takkusaan, takkusaan weesagul.
Kenn da lay wan na koy def.
Am na fu ñu jàpp.
Tàll loxo, tàll loxo, tàll loxo, jaayanteel doon taalibe Sëñ Tuubaa ci moom, tey wut si ndigal ci moom. Waaw, bisimilah. Tàll mu jàng, mu dem jàngal ko yow loolu mën nañ ko boole jiili yow nga nopp jiili dana ko mën a jàngal. Waaw, jiili mën na ko jàngal. Waaw, ñaan ko rek.
Waxal.
Neel jox naa sama bopp Sëñ Tuubaa àdduna ak alaaxira, doxale bi Sëñ Ahmadu Rafaay yi muy sama jëwriñ ci moom, di laaj ndigal ci moom nag, tey déglu, tey déglu, dégg nga.
Oh, waa ji ndeysaan dafa malchance fi mu tombé, dafa malchance ndeysaan. Xoolu jaamu Yàlla bu mel ni Yàlla baaxee ko mu bëgg a dugg ci lislaam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, vidéo bi jëm naa ko aju ba sonn, mais mënuma ko ndax dama ci am lu ma metti. Lu ma ci metti mooy vidéo bi dina tax ñu dul jullit dinañuy tuuti ci seeni bët. Naka la ñuy tuutee seeni bët? Mooy ab nit bu bàyyeekoo beneen diine bëgg a dugg ci lislaam, ñëw nga war ko dugal ci lislaam, naan ko ba xam fii nga bëgg a bokk wala fee nga bëgg a bokk wala dangaa bëgg a nekk jullit kese. Bépp jullit bu seetaan vidéo bi di nga am gàcc, di nga am lu la metti. Lii mooy waral nooni lislaam yi di ree lislaam, jaaree ko nag ci ay doomu aadama yuy réeralaate. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni axwafu ma axaafu alaykum al aimma al mudillin. Li ma gën a ragal ci yéen mooy ay njiit yu réeralaate wala ñoo ñuy woowee boroomi xam-xam di réeralaate. Ndax kii nii fa mu nekk ab boroom xam-xam la fa, sëriñ bii fa mu nekk ab boroom xam-xam la fa. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni Yàlla du fi jëlee xam-xam ci génnee bu mu koy génnee ci dënnu gaa yi, waaye dafiy jëlee xam-xam ci faat bu muy faat boroom xam-xam yi. Bu ñu demee ba nga xam ni desatul boroom xam-xam, gaa yi jël nag ay nit yu xamul dara topp leen, topp leen, def leen ay boroomi xam-xam, def leen ay nitu diine. Bu ko defee fa dallu wa adallu, ñu daal di réer, daal di réeralaate. Comme ñoom seen bopp dañoo réer réeralaate. Kii di saani di saawaa ji réer moo tax muy wax lu muy wax nii. Sëriñ bii di tuubloo waa ji réer moo leen sallallahu alayhi wasallam nee na fa dallu wa adallu, dañoo réer ba noppi di réeralaate. Réer a tax lii muy wax nii mu koy wax, ndax dangaa bëgg a nekk jullit dong wala dangaa bëgg a nekk nangam. Ku xam diine bu wër loolu doo ko wax. Réeral tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp ci ginnaaw. Yàlla borom bi subhanahu wa taala lan la wax? Wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Bu leen faatu mukk lu dul da ngeen nekk ay dëgg-dëgg jullit. Yàlla lii lañu sant, bu leen faatu lu dul da ngeen nekk ay jullit. Ku faatu ci leneen lu dul jullit torox nga. Ku faatu ci leneen lu dul jullit torox nga. Yàlla lu mu la digal nga faatu ci mooy islaam, mooy nga nekk jullit. Te nga ñëw nga naan kii ndax jullit dong nga bëgg a nekk wala da ngaa bëgg a nekk nangam ak nangam. Yàlla allahi al ajab. Lu ma ci metti mooy yërëm naa waa ji, ñaareel bi kii yërëm naa ko lool bu ko Yàlla dimbaliwul, ndax dafa dugg, dafa génn ci Lëndëm nar a duggaat ci lëndëm. Lëndëm bu mu nar a duggaat mooy lan? Dafa génn ci lëndëm, nar a duggaat ci lëndëm. Lëndëm buñ ko nar a dugal mooy bokkaale Yàlla, mooy jébbalal sa bopp keneen ku dul Yàlla aduna ak àllaaxira, joxal sa bopp keneen ku dul Yàlla aduna ak àllaaxira. Loolu di bokkaale bu mag boo xam ne day génnee nit ki diina lislaam. Comme daanaka waa ji bu ko Yàlla dimbaliwul rek moom orientation, waa ji day génn ci lëndëm duggaat ci lëndëm. Mbokk yi, kii dafa ñëw ne day dugg ci lislaam. Lan mooy islaam? Al islaamu huwa al istislaamu lillahi bitawxidi wal inqiyaadu lahu bittaa wal xuluus wal baraa min ashirki wa ahlihi. Lii mooy définition islam. Islam mooy nga jébbal sa bopp Yàlla, wommatu topp ko ci ay digleem, wal xuluus nga set wecc min ashirki wa ahlihi, nga set wecc ci bokkaale ak waa bokkaale. Lii mooy islam. Mbokk yi, kii ñëw ne dafa bëgg dugg ci lislaam mooy jébbal boppam Yàlla, set wecc ci bokkaale. Loolay lislaam. Waaye mbokk yi, fan la tàbbi? Dafa tàbbi ci jébbal boppam nit. Dafa tàbbi ci jébbal boppam nit. Yàlla ko Yàlla dimbali ba mu jógee foofu mu gis lu leer, mu gis yoon bu leer bi. Comme gis nga kii yelloowul di tuubloo nit, waa ji yelloowu ko, yelloowul ñuy indi nit ci kanamam mu koy tuubloo, ndax da koy gën a réeral, ndax ci ay bokkaale Yàlla la ko dugal, ci kufru la ko dugal, la ko bëgg a dugal. Yàlla bu fa waa ji àgg. Bu fekkee islaam mooy nga jébbal sa bopp Yàlla dong, nga set wecc ci bokkaale, kii nee na da lay dugal ci lislaam naan la waxal jébbal naa sama bopp diw aduna ak àllaaxira, te loolu di bokkaale. Te yow islam bi lu définition mooy jébbal sa bopp Yàlla. Kii ne la da lay tuubloo naan la jébbal sa bopp diw aduna ak àllaaxira, te loolu du bokkaale bu mag. Jébbal sa bopp sa jëmm nga jox ko diw aduna ak àllaaxira bokkaale la, ndax kooku Yàlla rek moo ko yelloo. Ndax ci nga jébbal sa bopp aduna ak àllaaxira xamul li nga nekkee aduna, xamul ci lan nga nekk, xamul lan nga yëg, xamul yan mettit nga yëg. Comme kooku soo ko jébbalee sa bopp aduna, kooku la la mënal? Mu ngi ci biir bàmmeelam, suul nañ ko, xamul ci loo nekk. Comme ka xam ci li nga nekk, xam li ngay yëg, xam li ngay sentir, xam say mettit, xam say bëgg-bëgg, xam say bañ-bañ, kookoy Yàlla. Kooku mooy yelloo nga jébbal ko sa jëmm. Allaaxira nag waxuma ko, looloo gën a garaaw nag, ndax allaaxira kenn mënul fa kenn dara ba nga jël sa bopp di ko jébbal nit. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah. Keroog nit mënulu fa nit dara, mbir yépp ëllëg ci Yàlla lay dellu. Comme sëriñ bi yelloowul di tuubloo nit, kii kenn waru ko yóbbu ci nit mu naan da koy tuubloo. Ña fa nekk tamit muy ña fa toog nekk ak moom tamit am nañ ci part de responsable. Bu fekkee ginnaaw loolu leeraluñu waa ji luy dëgg, am na ka fa toog ñu naan moo gën a jege sunnaak moo gën a xam tawxiid ak am na ci part de responsabilité. Bu fekkente ni leeralul waa ji, maanaam lañ fa wax ci ay lënt, lañ fa wax ci ay bokkaale, lañu dugal ci waa ji ci ay bokkaale, su ko leeralul am na ci part de responsabilité. Comme mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla musal. Comme suñu dëkk baa ngi noonu, waa ji Yàlla ko Yàlla dimbali, orienté ko, won ko dëgg, Yàlla bu ko Yàlla bàyyi ci loxoy kooka. Wallahu aalam. Sallallahu wa sallim barik ala nabina Muhammad.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ci kippaango gi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Ñu ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo bees boo xamante ni depuis démb la commencé di circuler ci réseaux sociaux yi.
Muy benn waay boo xamante ni Yàlla daf ko defal ak xéewal ba mu dugg ci lislaam. Kon loolu nekk loo xamante ni lu ñuy rafetlu la, di ñaan borom bi subhanahu wa taala, borom asamaan ak suuf, mu saxal ko te rey ko ci li nga xamante ni mooy diine ji nga xamante ni moom la Yàlla gërëm. Waaye dafa am loo xamante ni ci bi muy dugg ci lislaam dañ ko cee rax te bokku ci. Loolu nag mooy li jara leeral. Lu tax mu jara leeral? Parce que lu mel noonu dafa nekk loo xamante ni bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Ndax dañ ni ko bi mu duggee ci lislaam ba pare, ndax da ngay nekk jullit képp, ndax da ngaa bëgg a doon jullit rek, wala da nga bëgg a tënku ci li nga xamante ni mooy at tariqa, ci tariqa nangam. Bi mu paree ci loolu ñu ni ko nag kon neel jébbal nga sa bopp diw àdduna ak alaxira. La ilaha illa allah. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ni mooy réer. Kon li njëkk mooy dinañ leeral rek ci sharia ni nga xamante ni noonu la yonente bi alayhi salatu wasalaam daan tuubalee nit, ak tamit saxaaba yi ak ñi nga xamante ni ñoo topp ci seen yoon ci lu rafet ba ci jamono ji. Yonente bi alayhi salatu wasalaam li ci njëkk mooy da daan woo yéefari ci lislaam. Lim leen di woo mooy ñu wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Lii kese la daan wax. Kon ñu xam baatu seede yooyu, c'est pas obligatoire sax ñu wax ko ci li nga xamante ni mooy arab, mais ki nga xamante ni mooy tuub ak langue bu mu mënti dégg, la ci am solo mooy baatu seede yooyu ñu xamal ko ko la muy tekki ak la muy firi. Jeex na, doy na sëkk. Lii la yonente bi alayhi salaam daan tuubalee nit, bu paree digal ko mu sangu. Saxaaba yi tamit ci lii lañ doon dox, ñi topp seen ginnaaw tamit ci lu baax ci lii lañ doon dox ba ci jamono ji. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba mu yónnee Muaaz Ibnu Jabal Yaman, lu mu ko wax? Woo leen ci li nga xamante ni mooy laa ilaha illa allah, innaka ta'ti qawman min ahli alkitab fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa allah. Kon nang leen woo ci amul benn buur bu ñu jaamu ci dëgg ku dul borom bi subhanahu wa taala, jaamu gi di jariñ, ñàkk jaamu gi di lor. Ñi leen boo leen buñ accepté loolu, nga leen man tamit yonent Yàlla la. Buñ la toppee ci loolu, nga xamal leen li nga xamante ni mooy li topp ci li nga xamante ni mooy shara'i'ul islam, wàllu julli, wàllu azaka ak yu ni mel. Kon lii mooy li nga xamante ni yonent bi alayhi salaam ci la doon dox ak i saxaabaam. Amaa nag ñu dem ba jamono nit ki tuub ba pare nga ne ko ndax da ngaa bëgg a nekk jullit rek, mais loolu mooy lan? Jullit rek mooy li nga xamante ni ci la yonent bi nekkoon ak i saxaabaam ba Yàlla gërëm leen, ni fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Bu nit ñi gëmee comme ni saxaaba yi gëmee, dinañ am li nga xamante ni lan mooy njub. Kon leneen luñ ci laxas wala ñambaas ko ci wala dolli ko ci bokku ci, bal sabab la pour nit ki nekk li nga xamante ni moom mooy safaanu àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax Yàlla mu ne wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu wa yattabi gayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa saat masira. Képp kuy diir mbagg yonent bi, bàyyi fi li nga xamante ni mooy yoonam, wala nga sóob beneen yoon bu dul yoonu ñi nga xam ñooy way gëm ñi, te ñi ci jiitu moom mooy saxaaba yi. Yàlla mu ni kooku ëllëg lañ koy faye mooy safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon duñu soppi, duñu wàññi, duñu dolli, mais dañuy tënku ci li nga xamante ni mooy yonent bi alayhi salatu wasalaam li mu nekkoon. Kon liñ bëgg a leeral foofu rek mooy at tariqa shar'iyya, yoon bi nga xamante ni ci la nit ki di duggee ci l'islam, lu yomb la, nekkul lu jafe, parce que l'islam nekkul diina joo xam diina takalluf la, di incarné yoo xamante ni amul, di teg sa bopp loo xamante ni teguñu la ko, mooy takalluf. Dañu koo tere sax ci sharia. Yàlla lu mu wax yonente bi? Qul ma asalukum alayhi min ajr wa ma ana min al mutakallifin. Gis nga, kon dañoo tere ñuy teg suñ bopp loo xamante ni wax dëgg Yàlla, Yàlla teguñu ko, yonente bi alayhi salaam teguñu ko, santuñu ko, digaluñu ko. La ko waral nag mooy lenn rek la, mooy réer. Moo tax réer mooy feebar bi gën a mag bi ñu nattoo li nga xamante ni mooy xeet bi. Kon liñ bëgg a wax rek balaa ñoo ñëw ci leeral yi nga xamante ñu gën a yaatu la, mooy nit ki buy dugg ci lislaam, la nga xamante ne moom lañ waroo ak moom mooy ñu wax ko mu tudd ñaari baatu seede yi. Même bu fekkee wax ko ci arab sax amul problème, dina wér, mais nañ ko xamal li nga xamante ni mooy ñaari baatu seede yi lan lay tekki ak lan lay wuntu. Bu ko defee mu wax ko, ñu xamal ko ni ko wax dëgg Yàlla, lii nga am tey xéewal la bu la Yàlla subhanahu wa taala defal, mu mooy ak njub, njub gi nga xamante ni képp ku ci topp dina tàbbi àjjana ëllëg ci yërmande borom bi subhanahu wa taala, waaye képp koo xam dee na ci safaanu safara ngay sax ba faaw. Moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam waxoon ni walladi nafsi bi yadihi Gis nga, walladi nafsi bi yadi, dafa waat moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni amul kenn ku may dégg ci xeet wi, moo xam chrétien la wala juif la, topp mu génn àdduna te gëmuma man mi nga xamante ne man lañ yónni ak li mu indi te mooy lislaam, lu dul kooku day bokk ci waa safar. Kon ñu leeral ko loolu ni ko wax dëgg Yàlla, li nga tàbbi nii xéewal la goo xamante ne borom bi subhanahu wa taala tey moom moo ko defal. Kon nga sante ko Yàlla, ñaanal ko Yàlla li nga xamante ne mooy assabaat, mooy mu sax. Waaw, te sax boobu mooy li Yàlla waxoon ni wala tamutunna illa wa antum muslimun. Gis nga, bu leen dee lu dul da ngeen a jébbal seen bopp kan? Borom bi subhanahu wa taala. Kon nekkati ci ki ñuy jébbalu mooy borom bi subhanahu wa taala. Mais kenn du jébbalu ci nit, rawatina koo xamante ni génn àdduna ñu naan la jébbal nga sa bopp diw àdduna ak alaxira. Kon loolu njuumte la yoo xamante ni yu doy waar la. La ko waral nag lenn rek la, moom mooy li nga xamante ni mooy réer. Kon nii la ñuy tuubalee nit ci lislaam, lu yomb la, wax ñaari baatu seede yi, xamal ko li nga xamante ni moom mooy yenn ci mbir yi nga xam ne yu mënta ñàkk la. Bu paree na ñu koy jàngal diineem, ñaanal ko Yàlla, dénk ko li nga xam mooy ragal Yàlla ak sax ci diine ji, ndax sax moo ci am solo. Yàlla mu ni wala tamutunna illa wa antum muslimun, bu leen dee lu dul da ngeen nekk ay jullit. Jullit mooy leen mooy nga jébbal sa bopp borom bi subhanahu wa taala. Kon mooy ki ñuy jébbalu ci moom àdduna ak alaxira, kenn du jébbalu ci nit. Moo tax loolu ay particularité borom bi la, boo ko defalee nit rek tàbbi nga ci li nga xamante ni mooy bokkaale. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ki ñuy wommatul kenn la mooy borom bi subhanahu wa taala, di ko topp ci li mu bëgg, li mu bàyyi, li mu tere ñu daat koy bàyyi. Buñ paree daat koy digal mu daal di sangu, bu fekkee mën na sangu comme ni mu saxee ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ci yenn saxaaba yi nga xam daan nañ ñëw di leen di tuub, yonente bi alayhi salaam di leen digal li nga xamante ne mooy sangu. Bokk na ci yooyu xadiisu Qays ibn Asim, alimam Tirmidi génnee na ko, mu ni damaa dikkee yonente bi alayhi salaatu wassalaam bëgg a tuub dugg ci lislaam, mu ni fa amarani an aghtasila bi ma'in wa sidr, mu daal may digal ma daal di sangu ci li nga xamante ne mooy ndox ak ay siddéem. Kon foofu loolu lañ koy digal. Bu fekkee pare na nag, après bu fekkee mën xaraful woon te mën a xaraf te du am benn loraange, ñu daal koy digal mu daal di lan, mu daal di xaraf. Kon lii la ñuy tuubalee nit ci lislaam. Amma yeneen luñ ci dolli wala ñu ñambaas ko ci wala ñu njaxas ko ci bokku ci. Kon nag wax dëgg Yàlla, nit du ñëw dugg ci lislaam pare nga bëgg koo tàbbil ci leen loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala santaane wu ko. Kon li nga xamante ni moom lañ gis ci vidéo bi, nit ki bi mu tuubee ba pare wax ñaari baatu seede yi, ñu ni ko ndax da nga bëgg a nekk jullitu kese wala da nga bëgg a tënku ci li nga xamante ni mooy tariqa, waaye ginnaaw loolu nga jébbal sa bopp nit àdduna ak alaxira. Loolu yaakaar naa ni dara gënu koo nekk li nga xamante ni mooy tojange. Kon lislaam mooy li Yàlla joxoon yonente bi alayhi salaatu wassalaam, mu jàngale ko saxaaba yi, dund ko ba Yàlla gërëm leen, daa di matal loolu waaye gërëm ko mu nekk diine. Kon loolu mooy yoon bi nga xamante ni képp ku ci jaar am li nga xamante ni mooy teraangay àdduna ak alaxira. Amma nag nga ni nit ki da ngay jébbalu ci nit àdduna ak alaxira, loolu dafa am contradictoire ak li nga xamante ni mooy li mu wax. Parce que lan mooy laa ilaha illa allah, lan mooy Muhammadu Rasulullah? Moo tax laa ilaha illa allah boobu dafa am ay charte, bokk na ci charte yee tax mu wér mooy al inqiyaad al munafi li tark, mooy nga nangoo wommatul baat bi. Te képp ku wommatul baat bi doo jébbalu ci nit, mais ci ki ñuy jébbalu Yàlla subhanahu wa taala la. Yonent bi alayhi salatu wasalaam sax duñ jébbalu ci moom, mais dañ koy topp, ndax Yàlla loolu la ñu digal: atiu llaha wa atiu rasul, na ngeen topp Yàlla ko yonentam. Wa in tutiuhu tahtadu, boo leen ko toppee di ngeen am li nga xamante ne mooy njub. Man yutii rasul faqad ataa Allah, képp ku topp yonent bi topp na Yàlla subhanahu wa taala. Kon yonent bi sax mi nga xam mooy gën ci mbindeef, Yàlla lim ñu digal mooy ñu topp ko. Kon kenn ci la ñuy jébbalu, ndax mooy ki mat ki bind, mais mbindeef kenn du jébbalu ci moom. Kon ci ki ñuy jébbalu kenn la, mooy borom bi subhanahu wa taala. Looloo tax bokk na ci li nga xamante ni mooy laa ilaha illa, ay chartam yi tax mu wér mooy al inqiyaat, mooy nga wommatul baat bi, di ko toroxlul, sellalal ko. Kon Yàlla, loolu Yàlla rek lañ koy defal, mooy ki nga xamante ni ci moom la ñuy jébbalu. Moo tax ci ayat alquran nga ciy fekk baat yu mel noonu, Yàlla di ko jëmale ci borom bi, waaye du ko jëmale ci mbindeef. Yàlla mu ni wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, ci sootu Zumar. Kon na ngeen jébbal seen bopp borom bi subhanahu wa taala. Yàlla waxaat wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati alwuthqa. Gis nga, wa man yuslim la wax, wajhahu ila Allah, ku jébbal boppam Yàlla. Kon nekkete borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ci la ñuy jébbalu.
Mooy ki ñu moom bu ñuy dund ak bu ñuy dee yépp, comme niñ koy waxee ñenn ñi, nit a leen moom, ñun nag Yàllaa ñu moom. Yàlla mooy ki moom mbindeef yépp, mooy ki nga xamante ni ci moom la ñuy jébbalu. Kon ku jébbalu ci borom, kooku mooy borom, kooku mooy ki nga xamante ni ngoy na ci buum gu dëgër gi nga xamante ni du fecceek mukk. Faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Yàlla ni waat wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattabaa millata Ibrahima hanifan. Waaw, amul kenn koo xamante ni ki gën a rafet diine mooy ki nga xamante ni dafa jébbal boppam Yàlla. Mimman aslama wajhahu lillah. Doo dégg mukk mun la da ngay jébbal sa bopp yonent bi, déedéet. Yonent bi mbindeef la, dañ koy topp ci li ko Yàlla jox. Waaye kon kii nga xamante ni moom la ñuy jébbal suñ bopp moom mooy lan? Moom mooy borom bi subhanahu wa taala. Jébbalu mooy lan? Mooy nga pare lépp loo xamante ni bàyyi koo ne ca ka nga jébbalu, nga xamante ni da nga koy topp. Te ki ñuy topp, topp boo xamante ni mutlaqa la, buñ boyal la, mooy borom bi subhanahu wa taala ak yonent bi. Te la tax ñu koy topp mooy Yàlla moo ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Keneen ku dul yonent bi alayhi salaam mbindeef nga, da ngay juum, sa wax dañ koy jël di ko peese ci alquran ak sunna. Moo tax yonent bi ni woon kullu bani aadama xataa wa xayrul xataaina tawabun. Koo xamante ni day juum, waaye mbindeef la, dee na. Li nga xamante ni moom lañ warlu ak ñoom, warlu ak moom, di ko ñaanal Yàlla yërmande, njéggal. Naka nga mën a ñëwee da ngay jox kook sa bopp àdduna ak àllaaxira, boo xamante ne yow xamul ci lan nga nekk, xamul ci say mbir dara dara dara, nga bëgg koo jébbal sa bopp, jébbal sa bopp. Yaakaar naa ni foofu la li nga xamante ni moom mooy ndofte tàmbalee. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax ndeysaan bokk na ci li nga xamante ne mooy adamu tawfiq, Yàlla bañ a defal nit ki tawfiq, mooy mu génn àdduna ñu war ko ñaanal yërmande ak jéggal, Yàlla yokk ay darajaam, waaye loolu lépp duñ ko def. Dañ koy jaamook di ko ñaanal, di ko defal yoo xamante ni wax dëgg Yàlla borom bi subhanahu wa taala santaane wu ko. Même moom moom tëdd foofu sax santaanewul loolu, bëggu ko tamit, parce que li mu bëgg, li mu soxla foofu mooy ñu koy ñaanal li nga xamante ni mooy yërmande ak li nga xamante ni mooy jéggal. Kon li nga xamante ni moom mooy jébbalu, ñu ngi koy defal ki nga xamante ni mooy borom bi subhanahu wa taala, mais de su ko defal nit, ndax dafa bokk ci li borom bi jagoo. Boo ko defalee keneen, rawatina koo xam dafa génn àdduna sax, ndax bu mënoon du génn àdduna. Kon ki nga xamante ni mooy ki mën am kattan xereñ mooy borom bi subhanahu wa taala, moo tax ci moom la ñuy jébbalu. Yonent yi alayhimu salaam duñ jébbalu ci ñoom, waaye dañ leen di topp, ndax ñoom mënuluñ tamit kenn dara, mënuluñ sax seen bopp dara, comme ni ko Yàlla leerale ci alquran ci ayat yu baree bari bari. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala dafa digaloon yonent yi ñu leeral nit ñi dëgg dëgg mbir mi, ñu xam kan mooy Yàlla, ñu topp ko, ñu xam ne ñoom ay mbindeef lañ, dépassé wuñ cadre mbindeef, mais dañ leen war a topp ci leen Yàlla subhanahu wa taala jox. Moo tax Yàlla di ko leeral ci ayat yu bari. Yonent bi di wax ni Yàlla ni ko qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa Allah walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min alxayr wa ma massaniya suu in ana illa nadirun wa bashir li qawmin yuminun. Surat al A'raf. Yonent bi ni laa amliku li nafsi naf'an wala darran, mënaluma leen xëccal njariñ, dàqal leen lor, lu dul lu neex Yàlla subhanahu wa taala. Kon mbir mi foofu la, ci Yàlla la. Kon naka nga mën a ñëwee nit dugg ci lislaam nga naan koy jébbalul ci nit, jox ko sa bopp àdduna ak àllaaxira? Loolu ay njuumte la, ay tappale la, ay kasaw kasaw la, dara warlu ko lu dul réer ak ëppal ci ñoo xamante ne ñu baax lañ, te loolu dañ ko tere. Kon yonent bi alayhi salaam mënulul indil boppam njariñ, dàqal boppam lor, lu dul dafa neex Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko mënul boppam, nan la koy mënalee keneen? Noo tax mu ni walaw kuntu a'lamul ghayba lastakthartu min al xayr, su ma xamoon kumpa kon ma gën a bari ay yiw, waaye wa ma massani suu, te boobaa tamit lu ñaaw du ma dal, waaye nekkuma lu dul koo xam day xuppe di bégale ci ñoo xamante ni ay way gëm lañ. Waxoon leen tamit ci surat An'am, qul laa aqul lakum indi xazainullahi wala a'lamu al-ghayb wala aqul lakum inni malak. Waaw, man yoruma li nga xam mooy trésor Yàlla yi, xawma kumpa, nekkuma tamit li nga xamante ne mooy malaaka. Waxaat leen qul inni la amliku lakum darran wala rashada, ak ayat yu bëree bëri bëri. Même Isa alayhi salaam loolu la Yàlla wax, mal masihu bnu Maryama illa rasul qad xalat min qabli rusul wa Ummu siddiqa kaana yakulaani taam. Yàlla di leeral fii ni moom ak yaayam dañ daan lekk ñam. Loolu ab dàkkantal la buy wane ni wax dëgg ay mbindeef lañ, duñ génn cadre boobu. Kon nañ leen teg seen place. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li borom bi subhanahu wa taala di mooy li mu digle. Yàlla mu ni qaalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allaha yamunnu ala man yashaau min ibadihi.
Yonent yi li ñu wax seen nit, te loolu képp koo xamante ne tamit ku jaar seen yoon nga, loolu nga war a wax ñi la topp, mooy ñun nekkuñu lu dul ay mbindeef, waaye nag Yàlla moo ñu defal loo xamante ne moo ñu tànn, te loolu borom bi subhanahu wa taala la neex. Wa rabbuka yaxluqu ma yashaa wa yaxtaar. Kon li ñu bëgg a wax fii mooy kenn du jébbalu ci nit, parce que nit mënalul boppam dara, waxantuma laa nag muy mënal keneen dara, rawatina bu génnee àdduna. La mu soxla mooy ñu ñaanal ko Yàlla yërmande jéggal, loolu lañ warloo ak moom, buñ ko deful tooñ nañ ko. Yonent bi alayhi salatu wasalaam keroog bi aaya bi wàccee wa anzir ashirataka al aqrabin, dafa woo waa Quraysh ñi leen ishtaru li anfusakum la ughni ankum min Allahi shay'an, jaayante leen ak seen bopp, maam na ngeen def loo xamante moo leen di jariñ, mënalu ma leen fa Yàlla dara. Bu fekkoon wax dëgg Yàlla dañuy jébbalu ci nit, kon ñoom ñu jébbalu ci yonent bi alayhi salaam, ñoom ñi nga xam ñoo ko gën a jige, bokk ci xeetam, ci deretam. Waaye ka nga xamante ni moom la gën bëgg muy doomam ja Fatima, lu mu ko wax? Salini mi ma shi'ti min maali, wala salini min maali ma shi'ti la ughni anki min Allahi shay'an, sama alal laaj ma ci lu la neex waaye mënalu ma la fa Yàlla dara. Lii nag yu mel nii dara waralu ko lu dul ëppal ci ay ñu baax. Moo tax ëppal dañ ko tere ci sharia ci bépp côté, comme ni ñu teree gàttañ la, noonu lañ teree li nga xamante ne mooy ëppal. Yaa ahlal kitaabi laa taxlu fi diinikum, bu leen ëppal ci seen diine. Yonent bi ni iyaakum wal xulu, na ngeen maytu ëppal, ndax moo alagoon ñi nga xamante ni ñoo jiitu woon. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci ëppal ba ñu yóbbee ñuy jël loo xamante ni borom bi moo ko moom di ko jox mbindeef. Wallahu almustaan wa alayhi tukulaan. Kon la nga xamante ni rek moom la ñuy jeexalee, dañuy wax ni nit ñi nañ leen yar ci yar bi nga xamante ni moom la ñu sharia daal di digal, yar leen ci lislaam, mooy topp alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi, ndax mooy li nga xamante ni nit ki bu ci deewee am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala, ndax Yàlla moo ko wax, yonent bi alayhi salaam confirmé ko. Waaye nag ku topp leneen safaan wa, wax dëgg Yàlla boo deewee am safaan wa, boo deewee am safaanu li nga xamante ni mooy ngërëmal Yàlla. Yàlla mu ne wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa saat masira. Kon nañu góorgóorlu jàng suñu diine, xam ko, waaye yittewoo ko, di ko jëfe, di woote jëmale ci muñ lor ñi nga xamante ne moo ñu ciy fekk. Kon nañu góorgóorlu baax a baax, yar nit ñi, yar ndaw ñi ci li nga xamante mooy pas-pas bu leer, bañ leen a tënk ci ay nit, aj leen ci ay nit, ëppal ci ñoom ba dem leen ba leen di jox palaasu borom bi subhanahu wa taala, ndax loolu bokkaale la. Rawatina koo xamante ni génn na àdduna, xamante ni wax dëgg Yàlla même bu doon dund sax mënalul kenn dara, waxantuma laa nag koo xamante ne dafa génn àdduna. Kon jaamu keneen ku dul Yàlla, wax dëgg Yàlla maam caaxaan la, nax sa bopp la, waaye sabab la, yoon la boo xam fam lay jëmee mooy safara. Yàlla mu ne walladina tad'uuna min dunihi ma yamlikuuna min qitmir in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum. Gis nga Yàlla shirk la ko tuddee, ay bu yéeme, suratul Fatir, wala yunabbi'uka mislu xabir. Kon Yàlla subhanahu wa taala ci aaya bi mi ngi informé ni jaamu keneen ku dul moom, wala woo keneen ku dul moom, wala yaakaar keneen ku dul moom, wala aj say mbir ci keneen ku dul moom, wala jébbalu ci keneen ku dul moom, nee na ñooñu ñuy defal loolu, wax dëgg Yàlla amuñ, mënaluñ la sax al qitmir. Qitmir mooy boo xaree tàndarma, boo dindee xoox bi, loolu nga xamante ni moom mooy nekk foofu, nabaat boobu, loolu mel ni lu woyof, lu woyof loolu, maam mënaluñ ko sax, maam li mu bëgg wax rek virgule mënaluñ leen ko ñi ñuy woo walees borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mun in tad'uuhum, déglul, boo leen woowee wala ngeen ñaan leen wala ngeen yaakaar leen ak loo leen mën a defal loo xamante ni jaamu Yàlla, Yàlla mu ne laa yasma'u du'aakum, duñ leen dégg. Rawatina ku dee nekk ci biir suuf, liñ ko waroog moom mooy ñu ñaan ko Yàlla yërmande jéggal, loolu la soxla, soxlawul leneen leneen leneen. Moo tax ndeysaan bokk na ci tooñ nit ku génn àdduna nga war ko ñaanal yërmande njéggal, di ko wooteel mbir yoo xamante ni moom wax dëgg Yàlla daf koy lor. Kon laa in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, duñ leen dégg. Waaye Yàlla mu ni même supposons wala sami'u, même bu fekkoon dégg nañ leen te duñ leen dégg, mais dafa jox exemple, même bu fekkoon dégg nañ leen sax, mastajaabu lakum, mënuñu leen a wuyu, parce que lañ leen di ñaan ak leen di ko yaakaar ak jébbal leen seen bopp, amuñ ci ak kattan, amuñ ci sañ-sañ. Loolu borom bi subhanahu wa taala rek moo ko moom, borom asamaan ak suuf, moom mi nga xamante ni du dee ba mukk, hayyun la yamut, kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Yàlla mu ni waaye la gën a yéem mooy buñ demee ba yawmal qiyaam ñëw, ñoom ñooñu ngeen doon jaamu walees borom bi subhanahu wa taala, yakfuruuna bi shirkikum, dañuy weddi seen lii nga xamante moom ngeen leen doon defal te mooy bokkaale. Yàlla shirk la ko tuddee, kon loolu bokkaale la. Yàlla mu ne wala yunabbi'uka mithlu xabir. Lu mel nii nag Ki la koy wax ba nga mën koo xam dëgg mooy ki nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala. Kon kenn mën la ko wax comme ni mu la ko waxee. Bu ko defee kon da ngay sukkandiku ci lii, jàpp ko, leneen lu dul moom nga bàyyi ko. Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala musal ci bokkaale, musal ñu ci topp li nga xamante ni moom mooy bànneex, Yàlla musal ñu ci réer. Yàlla ñu Yàlla woon dëgg bañ xam ne mooy dëgg ñu topp ko, mu wan ñu neen ba ñu xam ni mooy neen ñu daat koy maytu. Yàlla bu mu ko def mu nekk lu lënt, ndax bu nekkee lu lënt rek ñaata nit ñoo bëgg tey dëgg mais dafa lënt ci ñoom. Moo tax jullit bi war a ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ko dëgg, mu xam ko, mu topp ko, waaye xamal ko safaan wi, moytandi ko, bañ koo def loo xamante ni lu lënt la. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wala tajcalhu multabisan alayna fanadil. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa habiba qulubina Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi ak fuñ mën a nekk. Incha allahu taala ñu fas yéene càmbar dëgg-dëgg ndéggtal lii nga xam ne ñun ñoo ko déggandoo te fan yi muy lëmbe ci réseaux sociaux yi, muy mbir mu bees tàq di lu doy waar. Nataal bii nag buñ ko xoolee day weddi lu baree baree bari loo xam ni wala boog day saxal lu baree bare loo xam ni ñun ñii daanañ ko saxal ci kanamu ñi aju ci ñii, ñoom ñi weddi loolu di wax ni mbir ya demewul noona. Yàgg nañ leen a wax ni lii di ak njébbulu mbir la moo xam ni alxuraan ak sunna xamu ko. Ñëw fekk jenn waay mu toog nga ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak laaxira, wala fekk waaju faatu nga sukk ca bàmmeelam ni ko jox naa la sama bopp àdduna ak laaxira, wala nga toog ci kanamu jenn waay mu wax loola ni la joxal sa bopp waaju faatu àdduna ak laaxira, nga wax ko, yooyu lislaam xamu ko. Bi mu xewee yàggut te nag nit ñi dañ koo favoriser léegi ba mu mel ni mooy lislaam. Fekk na nag ay dof yu dajaloo rek toog, ndax ak ndof daa mënta weesu nga ba fi borom asamaan ak suuf mi la sàkk, bàyyi fi yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ni bu fekkonte ni jébbalu mën naa ne ci nit mënee su ko fee romb moom di jébbalu ci keneen, xel xalaatu ko. Waaye yooyu yëpp nga ba ko fi dem fekk waaju faatu joo xam ne xamoo ca lam ne, yow laata ngaa juddu faatu na moom yàgg na, même bu fekkonte ni mi ngi fi di dund ngeen jàkkaarloo mënulul boppam lu tax muy nangu njëbbal, ànd ak yooyu yëpp benn amu ci, nga dal di jël sa bopp di ko jébbal waajoo xam ne moom faatu na bu yàgg. Almuhim liñ bëgg a wax dëgg-dëgg ab tanbiih la woon rek ngir laytaaye ko wax ci, waaye wax ji dëgg-dëgg mooy kañ la sarti tuub, sarti tuub kañ la ca bokk jébbal sa bopp jenn waay, maa tuub ba pare dugg ci lislaam ñu tuubal la ba pare ne la nag jébbalal sa bopp diw sàngam. Waaw, jébbalal sa bopp diw sàngam. Loolu kañ la bokk ci sarti tuub? Loolu lañ bëgg a xam. Ah, ba ca des mooy waa ji nga xam ni ndeysaan bees la ci lislaam, tuub dugg ci diine ji, ya nga xam ni war lañu woon warloo nañ ko moom, defal nañ ko ko, mooy tuubal nañ ko, soññ ko ci mu góorgóorlu gëstu diineem. Loolu doyoon na ak jàppale ko ci mboolem moyen yi nga xam ni war naa mën a yomb mu gëstu ji diineem. Waaye nag boo bëggee dugg ci yoonu diw sàngam yaay tànn.
Mu ni bëgg na maa dugg ci yoonu diw sàngam, ñu ne ko da ngay wax diw sàngam day jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Diw sàngam moomu anamu moom kookee ñuy jébbal bopp àdduna ak laaxira moom anamu, ndax mi ngi dégg wax ji. Ak waa ji ko jébbal boppam àdduna ak laaxira, àdduna moom waxaale wuñ ko ndax àdduna néew fi, àdduna néew fi. Waa ji moom xamul diw sàngam, musu koo gis, diw sàngam xamu ko. Bu ndaje woon diw sàngam mënta jaar ci aw turam ndax xamul ni Yàlla bind na ko mel ni moomam déet. Waaye dama ni waa ji ñuy joxeloo boppam àdduna ak laaxira moom fan lay fekk diw sàngam, fan la koy fekk? Ànd ak loolu lépp façon tuubin wii l'islam xamu ko. Maanaam sarti tuub liñ bëgg a xam mooy kañ la ci lii bokk, kañ la ci lii bokk. Tuubal doomu aadama ba pare ni ko jébbalal sa bopp diw àdduna ak laaxira, kañ la ci bokk? Loolu bëgg nañ koo xam ala kulli xaal. Yi nga xam ni daana nëbbu nag feeñ na, yu baree bari yu daan nëbbu saa borom Yàlla subhaanahu wa taala ci dogalam mi ngi koy feeñal. Xam ngeen ni ñii ak ñu mel ni ñoom daanañu wax ni ñoom dañuy jaayante, dañuy jaayante. Ñu leen daan wax ni yéen da ngeen di jébbal nit seen bopp àdduna ak laaxira, ñu di ko weddi. Waaye yaakaar naa ni tey dafa leer, ndax ñi doon wax te nekk fii ci WhatsApp bi, ña nga xam ni ñoom lañ topp di leen déglu, fu ñu leen fekk raamal leen, summi seeni mbaxana boof ci seen kanam, toroxlu. Buñ waxee ba yeggal ñu jóg dem, amul weddi, amul laaj masala. Ñooñee ña gën a sës ca mbir ya, accaparé mbir ya, nga xam ne ñoom lañ cay déglu, luñ ca dogal mooy dox. Nga xam ne ñoomu neen la, ñoom ñoo toog dëggal li leen waa sunna doon wax, mooy yéen da ngeen di jébbulu ci ñu faatu, muy lu leer naañ ñi. Nga xam ne ponkal mën gën a maanaa yëkkati ba jox ko mu toog fu kawe, moom mooy wax wax ji naan waxal ni jébbal nga sa bopp diw àdduna ak àllaaxira. Nga xam ne ni nga koy jàngate da lay wóor ni ñañ jàpp ni ñooy ña xam diine ja, ñooy ña gën a suufe ci diine, xamuñu dara ci diine. Ndax buñ xamoon dara ci diine ji duñ taxaw di wax musiba ju toll nii ci kanam askan wi. Waaye nag lii am na lu muy jàngale ci nit ñi, lislaam ñoru leen. Li leen ñor rek mooy seen bopp ak seen wu yoon képp, leneen ñoru leen. Ndax nit ki la ko ñor rek lay wane. Ñii nag daa bokk ci li leen ñor mooy yëkkati seen bopp ñoom, ak duufal seen bopp, ak di réyal seen bopp, ak di jéem a gonfale li ñu nekk ñoom. Waaye daray lislaam yitteelu leen. Ndax bu la lislaam yitteelee, doomu aadama ji nekk ci ay mbir ba mu wóor ko ni moom xolam fudd na jëm ci Yàlla, nga di ko dëw yawaat ku tuub bees xamul dara, amul lenn looy wax ci moom lu naan ko jébbalal sa bopp diw àdduna ak laaxira, muy bokkaale gu mat sëkk, nga jëmbataat ko ci ab xolam, bàyyi koog moom mu dem. Lu ko gën a metti ci kaw suuf amut. Ki nga xam ne dafa nekkoon ci ay réer, nekk ci ay bokkaale, nekk ci ay xuraafaat, nekk ci yeneeni mbir, jàpp ni loolu diine la, ba borom bi defal ko tawfiq, leeru tawxiid tàbbi ci xolam, muy wër Yàlla ngir tuub. Mais malheureusement fi mu dal moo baaxut, loxo yim dal moo baaxut. Moom dafa ñëw ngir bëgg tawxiid, dafa ñëw ngir bëgg a gindiku ci borom bi, ñu jëmbatal ko garabu bokkaale ci ab xolam, ni ko demal. Mooy lan? Mooy gannaaw ba nga tuddee baatu seede yi ba pare, kaay, am na lu des. Léegi nag loolee nga tuddoon taxu koo bari solo.
Li bari solo mooy li nga xam ne insisté nañ ci ginnaaw gi ci ñoom mooy lan? Léegi tuub nga ba pare, yaag ñëpp a yam, lu la réer ci sa diina demal kër diw sàngam nga laaj ko fa. Waaye nag li mënta ñàkk mooy bu dee da ngaa bëgg a bokk ci yoonu diw sàngam wii, waxal. Mu ne waaw, bëgg naa cee bokk. Xanaa loolu rek doyoon na, bëgg naa cee bokk rek doyoon na. Ñu ni ko nag léegi da nga naan jébbal nga sa bopp diw sàngam adduna ak allaaxira. Kon léegi ashhadu an laa ilaha illa allah gi wa ashhadu anna muhammadan rasulullah gi lan lay jariñ? Lan lay jariñ? Gannaaw léegi nee nga ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, léegi doyatul, doyatul, na jóg dem, doy na sëkk, na jóg dem te jàngi diineem, doy na. Waaye nag jébbalal sa bopp adduna ak àllaaxira, insisté ci loolu ba loolu maanaam mooy lan? Mooy lan? Mooy lan? Mooy lee summi ko ci te jox sa bopp diw àdduna ak laaxira. Kon ashhadu gi nga waxoon, seere nga ni amul benn buur buñ war a jaamu ci dëgg budul borom asamaan ak suuf. Seere ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy yonent bi Yàlla yónni, mooy ki ñu war a roy, mooy ki ñu war a déglu, mooy ki ñu war a topp ci ginnaaw mu wommat nu ci diine ji. Ñaar yooyu doyoon na sëkk. Léegi jébbal naa sama bopp diw àdduna ak àllaaxira, lan la ciy wut si? Lu mu ciy wut si? Amu fi place. Loola la muy wund mooy loola moo leen ñor ñoom. Waaye lii formalité la rek ngir jéem a nax nit ñi ci kaw. Waaye li leen ñor mooy lim mujjee wax, lim insisté, loola mooy li leen ñor. Mooy waa ji moom bu mu xam diineem, na wékku ci jenn waay di liggéey di leen jox, buñ ko soxlaa liggéeyloo ko, c'est tout, mënta weesu loolu. Kon nag ñii ak ñi mel ni ñoom leer na naññ ci ni lii mooy seen mbir. Ay at yu bari nag ñu bari ñu ngi ko doon laq-laqal ci ñoom naan ñun dañuy jaayanteeg dañuy nangam, waaye leer na, leer na, leer na ci ni ñoom dañuy jébbulu ci ku faatu. Kon leer na naññ ci ni ñoom ñii dañuy jébbulu ci ku faatu. Ku faatu nag mënulul kenn dara. Ëllëg buñ dekkee jàkkaarloog borom bi, waxuma laa nag fii ci àdduna dara xewagul. Problème yi àdduna yi moom, problème yi àdduna yi moom ñi faatu fajuñu ko. Ñi ñuy jébbal seen bopp àdduna ak laaxira, ñooñu moom fajuñu problème yi àdduna yii. Problème yi àdduna yi moo gën a yomb nag, ndax àdduna li fi gën a bari, li fi gën a bari ci liñ xam ak li ñu xamul, doomu aadama yi mënaluñ ko seen bopp. Li ñuy gis ci kaw nag mu mel ni doomu aadama yi dañ koo mënal seen bopp, muy jokkalante gi. Léeg-léeg nga am weccet wu baree bari may ca nit, léeg-léeg nga jënd mbubb may ko nit, léeg-léeg nga tabaxu kër may ko nit. Yooyu mu mel ni doomu aadama yi dañ koo mënalante, te fekk na Yàlla tabaaraka wa taala moo leen ko terale, ñu di ko defalante ci seen biir muy teraanga. Loolee day borom bi tabaaraka wa taala moo yor direction ba, mooy contrôler, ndax amul lenn looy def mu sotti lu dul ni daa neex borom bi. Kon foofa lañ ci yem mu gàtt. Amul lenn looy tàmbali mu sotti lu dul ni Yàlla tabaaraka wa taala mooy ka ko neex, maanaam moo ko neex mu sottal loola ci coobareem. Kon doomu aadama bi ci gàttal dafay amul dara, dafay mënul dara. Hatta noyyi gi muy noyyi di ko indi di ko yóbbuwaat, Yàlla la neex subhaanahu wa taala. Sa bët bi li ciy gis, borom bi subhaanahu wa taala la neex. Liy dégg ci sa biir nopp bi, borom bi subhaanahu wa taala la neex. Sa làmmiñ wi li ciy wax, borom bi tabaaraka wa taala la neex. Ñetti matières yi ma la tuddal yépp, benn bu ci nekk boo gestoo di nga gis sa morom ju ko am, mbaa mu am ko gën la koo rafet la sax nag, te du ko jariñoo. Bari na fi ñu fi yor ay bët rafet lool, boo leen xoolee mu wóor lañ lii ay bët la, te bët ya ak gis nekku ca, bu ñuy dox dañuy làmbut. Ñaata nit ñoo fi yor ay nopp te duñ dégg, dañ leen di liyaar. Ñaata nit ñoo fi yor ay làmmiñ te duñ wax, dañuy junj. Mi ngi ci société bi, ku ko xool gis ko. Kon xamal ni yow miy wax mbaa ngay gis mbaa ngay dégg, matière yooya na muy doxe, borom bay ka nekk ca loola di ko contrôler, di ko doxal comme ni mu ko neexe. Kon doomu aadama amu fi dara. Kon yow mi jàpp ni war ngaa mën a jël nit ki Wiire ko ci jenn waay ni ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, ci yenn raison fan nga ko teg? L'islam xamu ko. Amul kenn ku mën a indi ab aaya wala ab xadiis boo xam ni day wax ni su ngeen jébbuloo ba pare na ngeen wékki seen bopp ci jenn waay. Amut. Du aaya, du xadiis, kenn du ko indi. Fan lañ ko teg? Ci seen bànneexi bakkan ak jéem a topp yoonu bidaa ci diine ji, jéem a réyal ay mbir yoo xam du dara, jéem a rafetal lu rafetul, suuxat ci xolu nit ñi ay bokkaale ki bidaa, wala yaasu billah. La preuve mi ngi nii, yàlla nañ ci yàlla musal. Dinañ ci ñëwaat incha allah. Ci gàttal mooy ñi nga xam ni dañ doon weddi ni ñoom duñ jébbulu ci ku faatu, leer na nañ ci ni ñoom seeni ponkal ñoom ñooy saxal lii. Ñañ yaakaar ñoom di leen déglu, nga xam ne bu ñuy wax ñoom ñooy wax, bu ñuy discuter ñoom ñooy discuter, ñoom ñoo leeral lii tey ci kanam nit ñi. Ku bees tàq dugg ci diine ji, ñu suuxatataat ko ak bokkaale cap xolam, bàyyi ko mu dem, waliyaasu billah. Jébbalal sa bopp ku faatu, waxal ni jébbal naa sama bopp diw àdduna ak àllaaxira. Ndaw lu bon, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Ku faatu liñ séq ak moom mooy ñaanal ko yàlla jéggal ko ay bàkkaaram te dugal ko aljanna. Waaye ku faatu ñu naan la jébbalal sa bopp kooka, jébbalal sa bopp ci ban raison ak ci nan, ci nan, ci nan? Amul menn mbindeef mu am maqaama doomu aadama sukk ci sa kanam ni la jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Maqaama moomu yonent yi sax amuñu ko. Amul benn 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 xadiis wala asar wala benn waxu borom xam-xam buñ mën a teg ci taabal ji ñu gis ko, joo xam ni dañ naan benn saxaaba def na ko ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñëw taxaw ni ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak laaxira. Amut. Amul benn doomu aadama bu ko mas a def ci kanamu ñi fi jiitu woon ci ay yonent. Amut. Iblis ak li muy bon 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 yëpp xam na ni yàlla subhaanahu wa taala rek mooy yàlla. Te keroog ba muy wax ni yàlla danaa bewloo jaam ñi, ña cay nar a mucc mooy ña nar a sellal, lam ko accompagner mooy fa bi izzatika, dafa waat ci teddug yàlla ge kattanam. Xam na ni amul beneen buur budul yàlla. Yow ànd ak loola lépp xam nga ni yàlla subhaanahu wa taala rek mooy yàlla, te xam nga ni moom rek lañ war a jébbulu. Yow nga bàyyi fa loola di jébbulu ci ku faatu ngir lan? Ngir lan? Mënulaa xëccal njariñ, mënulaa dàqal ak lor, te mënalu la dara nag ci kanam yàlla ëllëg. Kon doomu aadama ji li nga war a warloog moom mooy jàngal ko tawxiid, jàngal ko tawxiid ba mu xam tawxiid, xam ni yàlla rek lañ war a jébbulu ci moom, yàlla rek lañ war a wóolu, moom rek lañ war a yaakaar, moom rek lañ war a jaamu, moom rek lañ war a wàkkiirlu ci moom, moom rek lañ war a ragal, moom rek lañ war a torox lul jëm ci moom. Sooy muslu ci yàlla ngay muslu la nga ragal. Yii da ko nit ki da ko war a xam, waaye nga ba fa yooyu yëpp yàq tuubug doomu aadama gi, mu tuub ba yeggal nga sardewaat ko ak bokkaale ni ko demal, waliyaasu billah. Vraiment doy na waar lool.